Maa ngi fi. Wër na borom bonekaare bi nañ doxal.
Te matul weer.
Matul weer.
Matul weer.
Jëwriñ, dëkk bi.
Matul weer.
Dëkk bi dañoo yàqu. Xam la mooy yàqu? Xale yi xamul woon ay viol sax xam nañ ko. Nañu bàyyi ay moo ko laal ak laalu ko, dakaa sàkku sàkku ko. Nañu may jàmm. Xam nga problème bi lan la? Dëkk bañ fan sonal nañu si ay moo ko xoolal nga ñaari ñi fa ñu daje ñu ñaar. Sama waay, dindi lii nga jël ma quoi. Jëwriñ, dindil affaire bi nga jël ma. Nga ñaar ñii.
Jël ko direct fii la.
Nga ñaar ñii.
Jël ko fii la.
Non, baa ma xool sama bopp. Nga ñaar ñii ñu ngi ñuy tooñ. Xam nga lan la ñu tooñee? Ay moo ko laal laalu ko. Moo sëñ bi. Ñoom ñaar bu ñu laalantee seen plaisir ñoo ko yëg. Nañu may jàmm ñu xool temps bi lu koy dundal. Xale yu ndaw yi xam léegi. Ndax di nga dégg xale bu ne luy viol.
Waaw.
Ñu leeral ko ko. Te ñun ay jamonoy papa yi may ñun nekk nañ xale. Jamonoy may papa ja may yaay ja. Dañu gën a xam yooyu.
Papa yaay doom.
Waaye bu ko tëddee tëddeewu ko. Buntu jàkka yi, buntu marché yi. Ñoom ñaar bu ñu laalante seen affaire la. Na Macky Sall bi dëkk bi ñu liggéey, ñu dañoo sonn. Yaa nga maar. Ay bu ko laalee ñoom ñaar ñoo seq seeni plaisir sëñ bi.
Nañ ko gérer.
Ba ñuy def seen yëfu saay-saay wala ba ñuy bësalante ñun fekke wuñ ko. Barki maam Seram Fall, yéen a ñuy tooñ nag. Yéen xamoon yéen journalistes yi yéen a ñu bëgg a tooñ sax. Non, non, mais dañuy waxaan dëgg quoi.
Jërëjëf Kara.
Sëñ bi, yéen ñi yéen a ñu bëgg a tooñ. Problème bi yéen a ko war a fay mu fayu. Waaye boo leen ma invité suba ma dem ngeen invité keneen. Non, ñu ñaar bu ñu laalantee seen affaire la.
Nañ ko gérer.
Ñun laaluñu kenn.
Parce que ñu bari ne nañ affaire bi fu mu yegg si nii tey.
Baye Fall soxna si ma wax la leen dama ne la yéen ñii yéen a yokk affaire bi.
presse bi
Ñoom ñaar ba ñuy daje kenn nekku fa.
Bu dee Bu dee dagg am na.
Damay déglu. Sëñ bi, barki Seydina Muhammad, bu ñu mbëttalantee seen affaire la. Xam nga lu ma lay expliquer mu leer. Gis nga sàkkara fa mu nekk. Kenn mënta siif kenn. Ndax boo dee siif sa loxo nga ki ngay siif sa loxo nga koy téye. Moom bu keppee tànkam nooy def? Adji Sarr bu fekkoon. Kaay ma woon la.
Déedéet.
Kaay dama lay woon. Barki Serigne Touba dama lay woon.
Déedéet.
Soo baxee fii ma woon la. Daa fekk ma lay woon kaay.
Du ma ko nangu.
Billaay am lu ma waa léegi yow kaay ma woon la. Barki Serigne Touba dama lay woon.
Yow expliquer rek.
Dama lay woon.
Yow expliquer rek.
Barki Serigne Touba dama lay woon. Yow kii boo dee sàkku nit.
Waaw.
Di ko siif. Du di nga téye loxo yi.
Maa ngi tiis sax.
Léegi boo téye loxo yi bu keppee tànk yi nooy dugalee?
Dara.
Man damaa tiis sax.
Kee mu bu fekkee dañ kaa violé, kee mu ubbi ay tànkam nañu may jàmm.
Ayca alors.
Nañ dugg si leneen.
88 628 11 22.
Man maa ngi tiis sax di loxo.
Téléphone bi. Ñu ubbi téléphone.
Buuba sa waay lii la wax.
Barki Serigne Touba.
Lii la wax.
Loxo mooy dugal. Mënoo téye nii di dugal def nii.
Neexul a dégg.
Gars yi nee na ma Zeyna bu dem.
Neexul a dégg waaye tamit sëñ bi.
Xam nga Kara.
Li ñu naan wax da ko wax.
Non, direct li ñuy nëbb.
Ah.
Nee ma ndax lan? C'est que ñu waxtaan, man nekkul damay waxu comédien.
Waay.
Barki maam Seera Ma Fall.
Noonu comédien.
Waxu nit rek nga fi wax.
Dëgg laay wax.
Waay.
Xam nga dama ne dëgg laay wax. Buñ jàpp ne amuñu respect. Ñi gën a ñàkk respect mooy ñu nekk ci télé bi na ay moom ak violé ak violé wuñu. Waxuñu, man damay wax réalité pour tool yi jeex. Baye Fall, barki maam Seera Ma Fall comédien wu ma. Dama ne la ñun ñëpp ay mag lañ.
Waay.
Minuit la émission bi commencé, xale yi tëdd nañ, dañu waxante dëgg ñun mag ñi.
Waay, yow comprendre nga guddi gi de.
Xale yi tëdd nañ fii, ku fi sa doom toog ba heure bi boo fi loo fi dégg yaa ko teg sa bopp. Yéen ñi may woo dofuma jinne jàpp ko, coupé leen seen téléphone yi, man maa ngi lijjanti problème Sonko bi.
Barki Rasulullah.
Lii.
Raja seetaanal si.
Barki Serigne Touba dinaa ko lijjanti tey. Ministre intérieur na ma déglu rek, bu subaa lépp lay wax. Laaj lu tax.
Non, justice.
Justice.
Justice waaw.
Intérieur ak justice yëpp benn la.
Moom mi wax ne.
Man jànguma xam problème bi nu mu demee. Ñu wax ko si comme si tranquille.
Waaw, bien sûr.
Gis nga siif. Bu fekkee fañ dajante la ñu wax sama xalaat bu gàtt dafa ma faa siif. Xëy na ñu waxtaan ba dund lu ñu dund. Am ku ci war yoole am.
Waaw.
Dinaa la may 1000 ñu pare nga jox ma 750. Dinaa la boole coow am. Waaye damaa ne la foofu siif amu fa. Xam dama ne siif amu fa. Kërti kërti boo yow koy siif di nga jàpp ñaari loxoom. Léegi xanaa boo jàppee loxoom sa làmmiñ bi guddul gudd boo xam da nga koy jàpp di ko orienté. Loxo mooy dugal waaye.
Dëgg la.
Te mënoo xeex, mënoo jàpp di Yàlla yàlla defal jàmm.
Waaye Kara wax
Ayca 88 628.
Man sama na ma wutal liggéey, yéen ñëpp wutal leen ma liggéey. Aw ma liggéey.
Non yow.
Dañuy woo sëñ Bassirou Ka.
Liggéey jël leen ma liggéey. Sama carte garde rapproché yi nii.
Dañuy woo Moustapha Tall futur maire.
Rapproché laa def maa ngi nii wutal leen ma liggéey.
Woy ma aal ma carte bi.
Jox ma carte bi, jox ñu carte bi léegi.
Laaj nañ ma wutal liggéey.